Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Ausubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya ila billah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di siyaare waat, di leen ndokkeelaat, di ñëwaat ak yéen ci sunu waxtaan wi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci altine ji, fiñ ci yemoon, ñëw fas yéene leen koy yeggaleel. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax ne mbokk yi, bu leen ko tàyyi, na ngeen di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé tey di commentaire, dana bokk ci liy gën a yéwénal liggéey bi, incha Allah rabbi taala. Mbokk yi, doog leen siyaare bu baax nag, di ñëw ci li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee tey. Loolu nag dina ci bokk ci laytaay boo xam ne danaa ko def, jiital ko ci waxtaan wi, muy tukki bi nga xam ne PM, muy premier ministre, def na ko ci sous-région bi, ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tukki yi nga xam ne, sortie yi nga xam ne def na ko ci dem gi mu demoon Siin, lan la indi ci Sénégal, ak bi mu noppee yenn ti président yi nga xam ne jege na leen, mu dem tukki ci seeni réew, ñoom ñëpp doxlanteeg ñoom, ana lan la jural Sénégal. Loolu nag doon na am solo lool. Presse bu Sénégal bi nga xam ne ñoo fi nekk am ci yitte jumat sëkk te jox nu ko te liggéeyal réew mi, te xam ne réew mi rek moom la ñu bokk, te ñun liggéeyal réew mi moo leen waroon. Ndax li waroon na am bu fekkoon presse Sénégal bi dëgg dëgg li waroon def nañ ko. Man mii nga xam ne ab sëñ daara laa di jàngale ci internet bi, du aje may ñëw di jéem a gëstu yu mel nii, di ko indi ci penc bi, di ko waxtaan ak yéen, di leen ci yee. Kon am na ci loo xam ne presse Sénégal dañ ko rate, te loolu du woon lu war, ndaxte presse dana am solo yow li sam réew xamut wala li nga xam ne lu jaadu la nga xamal leen ko. Ndax boo gisee Occident yi, chaque jour dañoo am seen presse bopp ba noppi, te seeni presse chaque jour dañuy favoriser seeni mbir, di ko médiatiser, di ko génne. Média Sénégal nag moom, man damay topp géopolitique mondiale bi, xam naa li xew, li ci bëri xam naa ko bokk. Damay gis ñoom ni ñuy favoriser seeni président ak niñ leen di taxawee ak niñ leen di yëkkatile ak di leen nëbbal seen yenn fay yi. Waaye Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, presse bi fi ne moom du ñëpp nag, mais am na ci ñenn nag ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, damay toog ba ci mujj gi dama naan ñii militowuñ sax toog ci plateau di wax ñu leen di déglu wala ñuy kii, ndax ñii dañoo waroon a jaay seenum réew, waaye ñoom dañuy yablu seenum réew. Li waral nag ma dem gëstu yii nii ci wàllu kii bi, li ko waral mooy dama gis presse Sénégal ni ñu waroon a taxawee ci état bii fi nekk, ci acte yi nga xam ne acte fort yoo xam ne teg nañ ko ba tax mu jural Sénégal ay mbir, waxuñu ci, waaye nekk di wax ci côté nuyoog ay fii la xare jaar, ay yu ñàkk fayda yoo xam ne amuluñu benn njariñ, bàyyi fi économie Sénégal bi nga xam ne muy économie bu am solo boo xam ne mi ngi yéegaat. Économie Sénégal mi ngi yéegaat, ñi ngi koy xoolaat ci bannière bi nga xam ne fi la nekkoon ak fi nga xam ne mi ngi tàmbaliwaat di gañewaat ay quelques places. Loolu doon lu ama am solo, doon acte noble, doon acte boo xam ne Sénégal yëpp dañ ko waroon a saluer, yëkkati ko, gën a médiatiser suñu réew ba tax maanaam suñu économie gën a yéeg, ndax média it bokk na ci liy gën a yéegal économie. Mais fii mu ne ñii, na ma Yàlla baal, wax dëgg Yàlla, dafa mel ne média Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, dañoo rate lu bëree bëree bëri, lu du topp politique bi ak système bu bon, topp sëñ bi bëgg ñoo deltuloowaat ginnaaw, te loolu dara àdduna jëru ko. Mbokk yi, ku ne xam na ne sunu président bi mu fi toogee, bokk na ci sortie yi nga xam ne def na ko, muy dem na Siin. Tukki boobu doon tukki boo xam ne tukki économie la. Ana lan la jural Sénégal? Mooy tax na Sénégal jóge ci place bi mu newoon, gagné beneen place, gagné beneen place, muy Sénégal jóge na ci baar bi yéegaat ci tukki bi nga xam ne premier président bi def na ko dem Siin. Ci wàllu économie Sénégal fi mu nekkoon fan la yéegaat. Kon loolu doon acte fort boo xam ne média Sénégal war nañ cee taxaw wax ci, waaye sabotage bi ñenn ñi mel ne sax dañoo mujj ñoom noonu ñi fi nekk, te xamul ne noonu ki la jiite boo ko noonu it wala mën na def lu jaaduwut nga ne lii jàkkaruma ci nangam, waaye nag bu defee lu rafet nga ne lii lu rafet la, waaye lu dara baaxut. Loolu man lu ma yéem la ci taxawaay bi nga xam ne moom laa gis yenn ti presse Sénégal bii di ko taxawee, muy mbir mu ma yéem nag wax dëgg Yàlla. Te loolu tax na fii mu ne nii ñu ci bëri léegi siifuratuñ télé yi, ñoo ngi abonné ci site yi, ndaxte bëri na lu fiable loo xam ne site yi ñoo leen koy jox, di leen wax carrément li fi nekk. Kon am réew ku ci nekk waroo di parparloo, mais da nga war a indi li nga xam ne moo gën te baax di ko teg ci table ji. Mbokk yi, premier président bi bi mu demee Siin, tukki boobu mu tukki, tukki bu ama am solo la, gañe na ci Sénégal, gañe ci ba tax Sénégal économie gën na ci yéeg.
Waaye bi mu ci jugee, tukki na fi dem Burkina Faso. Burkina Faso lan la daan jural Sénégal? Lan la fa Sénégal daan gañe? Danaa ci ñëw ci kanam incha Allah. Li tax président dem fa, premier ministre dem fa, loolu doonul lu hasard. Dafa am lu économie Sénégal lu ama am solo loo xam ne Burkina daf ko ci joué. Waaye ku ne xam na ne tukki na fi dem Mali, muy lu ama am solo. Dem na fi it bu yàggut fan yii nii, gis ngeen ko, dem na ci ki nga xam ne mooy Sissoco Embaló. Waaye bu ñu dellusiwaatee muy PM, muy premier, dem na fi it fii nga xam ne mooy sunu dëkkandoo yi di Mauritanie, muy ci wàllu gaz bi. Ñu waxtaanaat ci gën a xool nuñ koy mën a taxawalee, nuñ ciy gën a mën a doxe ci wàllu gën a dëgëral sunu économie ci diggante ñaari réew yi, gën a joxante loxo ci wàllu sécurité. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne Sénégal mi ngi koy gën di taxawewaat ak influence bi nga xam ne Sénégal am na ko ci sous-région bi, waaye am na ko ci Afrique, muy la ama am solo. Ñu bëri war koo saluer. Waaye maa ngi gis ci yenn ci plateau yi sax ñi wax naan ñii daa mel ne ñoom local rek, te xamuñ ne nit ki da nga ko jubloo xas, fekk ndeke yow da nga koy tagg. Ndekete bokk na ci li gën a tax Sénégal fii mu ne économie mi ngi gën a yëg, te mooy ñoom génn gun à 100% dem ci bitim réew. Lu dul ne rek invitation yi nga xam ne invité na leen, muy dem gi mu fi demoon France ci invitation boo xam ne invité woon nañ ko fi ci benn ndaje bu fa amoon, ak dem gi mu fi demoon ci Nations Unies. Te bi mu demee ci Nations Unies, position yam fa jël, c'est la première fois man may gis président africain bu taxaw affronté tubaab yi, wax ak ñoom ba ci seen wàllu ngëm-ngëm ak ci suñu wàllu culture, ba ne kenn duñu ñëw dañu sañaxal, dañu jox loo xam ne du suñuy kii. Mbokk yi, loolu doon ay acte fort, acte noble yoo xam ne adduna bi ñëpp di ci wax, waaye Sénégal mu mel ne maanaam ñun dara xewu fi daal. Nga gis ne ba mu xewee ci Mali moom, bi ñu ñëw dañoo tertu seen premier ministre bi nga xam ne moo taxee woon noonu. Waaye ñun suñ président bi muy ñëw am na beneen taxawaay bu ñu waroon am ci moom, waaye defuñu ko, lépp rek ngir politique. Sëñ bi, nañ jiital réew mi avant ñuy jiital la ren, nañ jiital réew mi njëkk doog a jiital leneen. Kon loolu dana doon loo xam ne lu ama am solo la, ñu mën koo bàyyi xel di ci mën di gañe. Beneen ba ci tegu nag, premier ministre jóge na fi dem Mali, waxtaan ak ñoom ci waxtaan yu dëgër yu am solo yoo xam ne dana am solo ci sunu diggante ak ñoom ci wàllu sécurité, ci wàllu économie. Waaye dem na fi nga xam ne mooy Burkina Faso, waxtaan wu am solo boo xam ne am na ko ci invitation boo xam ne invité nañ ko fa, waaye mu ànd ak ñi nga xam ne mooy yenn ci ministères yi. Waaye ku ne xam ne Burkina Faso, Sénégal léeg daana gagné ci Burkina Faso lu mat 21 milliards. Kon loola du lu ndaw. Léegi embargo bi nga xam ne doxoon na ci diggante, comme diggante pays Sahel yi ak ñi nga xam ne ñooy pays kii CEDEAO yi, taxoon ñu dagg relation yi nga xam ne am na. Loolu nag état yoo ko def, waaye ñun moom position yan ci amoon ba tey la ñu am. Ñun ñi nga xam ne ñooy civil yi, doon ñi nga xam ne ñun ñooy diggante ñi ay dëkkandoo yi, mosuñu cee ànd ñun. Xëy na nag suñuy état danañ yàgg, état yi yàgg nañ di def loo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite mosuñu cee d'accord, mosuñu cee ànd. Kon loolu lu ama am solo la, mat a bàyyi xel it ci jamono bii ñu toll. Te loolu bi mu amee ñun mosuñu cee d'accord. Loolu nag am googu mu amoon du intérêt Sénégal, ndax ñun Sénégal bi nga xamee ne léegi dagg nañ yenn relation yi ci seen digganteeg Mali, Burkina, Niger, Sénégal da cee perte, ndax tax na Sénégal wàccaat ci baar bi, wàcc goo xam ne wax dëgg fa Yàlla gënaluñu, gënaluñu te gënalul kenn, ndax loolu Sénégal moo ci perte. Ba ñi nga xam ne ñooy sëfoor si, ndax ku ne xam na ne wàllu transport lu am solo la ci wàllu économie, ndax bokk na ci sax li gën a gaaw a yéege économie mu réew. Kon loolu biñ daggee oto yi dematun dikkatun, ñu nekkoon Mali tega témbe ci diggante bi, ñu ne woon Sénégal tega témbe, mënu ci doon dugg Mali, ñu tëj frontière yi sunu digganteeg Mali, yoonu suuf yi, première route nationale bi nam daan fonctionné tuñu, Sénégal perte na ci. Te loolu kan moo ko def? Mooy président bi nga xam ne mooy président sortant bi nga xam ne moom la fi ñi nekk wuutu. Kon loolu lan lañ ci gañe? Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te liñ ci war a jàng te bëri na lool. Loolu nag doon nañ ko xaar ci journaliste yi ñu def ci seeni investigation, man ñu xoolal li nga xam ne moom moo taxaw ak seeni analyse, ñu mën koo bàyyi xel. Waaye nag wax dëgg Yàlla, mooy li ma wax rek, lu ci bëri ñoom dañ koo rate, dañ koo rate. Moo tax fii mu ne gis nga Sénégal site internet yi bëri na lool ngir li nga xam ne moom la population bi di bëgg di jot, Site internet yu bari ñoom ñoo leen koy jottali. Te loolu bu fekkoon li waroon am am na, daanaka duñ ko aajo woon, ndaxte li ngay dem di ko dàkk ci site internet, bu fekkoon yaa ngi koy am ci mboolem télévision yi am fii nii, dootoo ko soxla ci di dem ci internet bi. Da ngay toog fi nga toog ngir mën koo suivre, xam li xew, mën a kii. Waaye nag boycott yeeg ak di manipuler yu demee noonu tax na ba ñu bëri léegi amatuñ temps. Sama classe gi man léegi daanaka man seetaanatuma télé, ndax li ma bëgg lépp su ma ko bëggee danaa ko jéem a gëstu, def sama investigation ba xam ci li ma ci bëgg a xam. Kon loolu lu am am solo la. Sénégal li muy gagné ci Mali, Sénégal li muy gagné ci Burkina, Sénégal li muy gagné ci Niger, loolu lépp muy ci suñu wàllu port bi, loo xam ne lu bëri Yàlla mën nañu koo jox. Gis ngeen bi yennati jafe-jafe yi tàmbalee am, Maroc jóg, Côte d'Ivoire ba ci Bénin, ñooñu ñëpp jóg. Te ku ne xam na ne ñoom dañoo bëgg pour opposer Sénégal, pour mën a marché bi Sénégal daan gagné ci réew yooyu, ñoom ñu mën koo gagné. Te réew yooyu it def kook Sénégal moo leen gënal, mais xëy na état bi fi jaaroon moom moo def loo xam ne gënut te gënutoon. Te loolu lépp intérêt France kese, ngir soutenir intérêt France kese daanaka moo ci dugaloon réewi Afrique yu bari, ba tax waa CEDEAO wan ginnaaw ñi nga xam ne mooy Sahel bi. Ñoom it ñu mer, gis ne taxawaay yi war a am amul. Loolu mooy lan? Ki nga xam ne mooy président nekk cim réew di salfaane constitution mu réew mi, di nërmeel économie mu réew ngir intérêt personnel am, ngir man di conserver nguur. CEDEAO du wax, du ci dox, du ci taxaw ni mu ci war a taxawe, du ko dénoncer, du ci def benn acte noble boo xam ne dana convaincre population bi ngir ñu mën a bàyyi xel CEDEAO. Mais nañ cay doxee day tax sax day pousser ñi nga xam ne mooy population bi ngir ñu pousser seeni arme ci mën a def coup d'état ngir mën a jël nguur gi. Ba loolu moo am Mali bi fi IBK nekkee, gis ngeen loolu moo am Mali, loolu moo am Burkina, loolu moo am Niger ak Bazoum, Bazoum bi mu nekk Niger. Yooyu yëpp taxaw, lu mel noonu moo am Ghana. Yooyu yëpp nag su amee, lan moo ko waral? Muy taxawaay yin ci waroon a taxaw dañ koo rate. Ñoom it li dal yenn journalistes yi da leen dal, muy CEDEAO dañoo rate lu bëri. Loolu nag moo tax ñu bëri ñoom it gis ne kon CEDEAO gi bokk ci ndax am na njariñ, ba ñenn ñi tàmbali génn. Looloo waral Sahel gis seen bopp ñoom it ne léegi ñoom CEDEAO bi ñu koy fondé lan moo taxoon? Ngir mën a jàppandal économie Afrique, ngir mën a jàppandalante ci wàllu économie. Comme que léegi dem nañ ba économie bi taxoon ñu doon ko def léegi kenn bénéficié tu ci. Léegi CEDEAO daal genn kuréel la goo xam ne daal président yi képp la fi nekkal, mais population yi gisatuñ ci seen bopp. Loolu nag dafa indi benn mu mel ne saaru benn haine boo xam ne dafa jug ci ñi ci gisul seen bopp. Ñenn ñi doxe ci doxin yoo xam ne maanaam dañoo mujj ñoom ne kon génn CEDEAO moo leen di gën a des biir CEDEAO, ndax gis nañ ne ñoom gañewuñ ci CEDEAO mais dañ ciy perte. Loolu moo waral Mali génn, Niger génn, Burkina génn, ñoom ñu mujj ànd teg def état de Sahel, teg seen kuréel, teg seeni norme, def seen benn passeport, bokk ko ñoom ñooñu ñëpp, mu doon lu leen ñeel ñoom réew yooyu. Yemuñu ci sax, dem nañ ba defar seen xaalis boo xam ne bëgg nañ koo taxawal ñoom, bëgg a defar seen xaalis taxawal ko, waaye ngir mën a def faire face ak régime yi nga xam ne ñoo leen boycotté, ngir ñoom nuñ mën a defee faire face ak ñoom ngir mën a doxal. Loolu nag daf na mett ak ñoom, ndax amuñu géej pour ñu mën a am port boo xam ne danañ ci accéder, dana jafe lool. Kon ban port moo leen gën a jege? Muy portu Sénégal. Kon nga gis Sénégal lim ci daan gañe. Waaye président sortant bi fi nekk dakkal na loolu. Te dañuy wax ne réew yi amuñu ay xarit, ay intérêt la ñu am. Kon ma gis ne président sortant bi fi ne woon kon daa mel ne xanaa ndax daa xamul loolu, wala boog ngir bëgg a satisfaire France bi nga xam ne moo daan gañe Niger ci wàllu ressources naturelles yi fa nekk, ci wàllu Burkina, ci wàllu Mali, te yooyu yëpp ñu génn leen fa, ñu bëgg leen a xuuxal, tiital leen, ñu ànd ak ñoom dëgëral leen ngir ñu nërmeelal ñun ñu nërmeel suñu économie, ndax ñun ñoo ciy gañe wala ñoo ciy perte? Gañe wuñ ci waaye dañ cee perte. Kon lan moo waroon suñuy état? Mooy ñoom ñu défendre suñu économie, Xool sunuy intérêt yéen am ak réew yi nga xam ne ñun ñoo ñu wër, doon jàmmook ñoom moo gën ci ñun, pas ñuy xool réewi Occident yi ngir di leen dooleel ba tax ñun li ñu gaar gaar. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la premier ministre comprendre, président Bassirou Diomaye Faye comprendre ko, jug dox ci diggante boobu noonu ba diggante bi ñagas-ñagas si ci ñëwoon. Mën naa ne léegi moo tax waa CEDEAO ñu bëri ñu ngi naan ndax président Bassirou Diomaye Faye yabal gin ko yabaloon pour mu dox ci diggante réew yooyu, ndax am na ci réussite wala nangam. Aha kay, dox boobu réussite na ko 100%. Moo waral léegi dem nañ ba CEDEAO ak état de Sahel yi ñu ngi tàmbaliwaat am benn déggoo goo xam ne ñu ngi koy am te amuñu ko woon. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dox googu mu doon dox, réussite na ko 100%. Premier ministre dem gi mu dem Burkina, gagné na, réussite na ko 100%. Te loolu sunu médias yi waroon nañ cee wax, gën koo valoriser, mais gis nga affaire sabotage lañ ci def. Au lieu que ñu wax ci tukki bi, réussite gi nga xam ne réussite na ko ak économie Sénégal ni mu ci gagné ak lim fi mën a yóbbuwaat économie Sénégal, mais ñuy wax ci wàllu dafa yegg nuyuwu ko, dafa nuyoo ay gaag, da koo def nangam. Kee loolu mu nekk moom mooy préféré am, ci loolu la nekk. Ñii li ñu nekk nuyoo bañ a nuyoo, loolu amul solo. Li am solo maanaam mooy nit ki li la taxoon a jug nga réussite ko, maanaam objectif bi la tax a jug nga atteindre ko. Loolu rek mooy solo si, leneen lu mu mën a doon amul solo. Waaw, kon xanaa kon Trump bi mu demee Arabie Saoudite, ñu yëkkati kaas boo xam ne teraanga la def ci ak naan goo xam ne naanu teraanga la, naanu ko, jëlu ko, da koo teg. Loolu ana lan moo ko sabab? Ngir wàllu protocole am mu respecté loolu. Kii tamit moom protocole am ci loolu lay dox. Ñu ne bi mu demee fee ne Poutine nuyu woon na ko nangam. Non, Poutine protocole am moo nanguwul lool. Te na ngeen bàyyi xel ne moom moo invité. Mbokk yi, lu wolof di wax, waxtaan na neex borom kër. Yow yaa jóge sa kër ñëw seet si ki nga seet si, moom nii lay dunde, mais danga ko ciy fekk si. Loolu la ban problème la am? Ñu naan nuyu ko, da koo def nii, da koo def naa. Kon maanaam man li ma gis mooy ñii ñu ci bëri amul problème ak kii président Ousmane Sonko di premier ministre, di président Pastef, moom la ñu amal problème, mais amuñu problème yeneen yi. Te loolu ak mbañeel lay doon. Loolu kon doonu tut politique, loolu affaire mbañeel la, te loolu warut di am. Te dafa mel ne ñu bëri dañoo daanu ci pees yooyu, topp mbirum mbañeel, ndax dafa am ñu ci bëri nag. Man jàngat gi ma ci am mooy dafa mel ne dafa bëri ñoo xam ne jàppoon nañ ne ñoom dañoo waroon a am, bu fi président Macky Sall jógee, ñoom dañoo waroon a am nguur. Nguur ga rëcc na leen, Ousmane Sonko moo leen ko xañ, kon léegi mooy seenum noon. Loolu nag day dox ci diggante Abdullah ibnu Ubay ak alayhi salaatu wasalaam, ndax Ousmane Sonko dégg naa ko moom PM mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy référence am ci wàllu politique. Mu doon lu man bi man loolu noonu bokk na ci lim ma gën a convaincre, te it dama cee bég bi mu ko waxee, ndax dama koo suivre, gis li mu waxoon, te it ma gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man jàng naa siira, xam bu baax siira. Abdullah ibn Ubay lan moo tax mu dafa woon yonent bi ne ko sopp naa la, te fekk am naa fiq la. Chaque jour mi ngi lalal ay ndëgg sarax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Chaque jour mi ngi bëgg rek ñu faat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ko bëggee bëgg mënuñu ko am, moom moo mujj far moom jugal boppam ngir mën a nu mu faatee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moo ne doomam bokk na ci ñi gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nga gis ne doom ji moom safaanu baay bi la. Nan la taxawee ngir faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jaral ko sax mu defaroon benn jumaa ngir lañ fay nos ñu mën koo xam, ba ni Yàlla suñu borom waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam information bi, yonent bi dem màbb jumaa ja. Ñoom nag ñu tiit, xam ne li ñuy programme lépp yonent bi xam na ko. Ñenn ñi dañoo tiit daw génn Madina. Waaye ñu bëri, Abdullah ibnu Ubay moom li tax mu bañ yonent bi mooy man dafa jàppoon dañoo waa Madina dañoo taxawoon waxtaan ba war a former gouvernement, far ko mu doon buur. Far yonent bi ñëw, ñu ne comme que léegi ab yonent mi ngi fiy ñëw ci ñun, kon jaratul ñuy wutu buur, jaratul ñuy fal gouvernement, jaratu ko. Moom bu ñëwee rek na doxal, ñu topp ci ginnaawam. Mu ne yonent bi moo ma xañu nguur, def comme noonu. Fii nag bëri na politiciens yoo xam ne ñi ngi fii biir Sénégal, ma gis duñ wax ci Ousmane Sonko lu baax, duñ ko ci def. Lan la? Mooy dañoo jàppoon ne war nañoo am accès ci nguur, Ousmane Sonko moo leen ko xañ, kon nag léegi seenum noonu la. Loolu rek la, du leneen. Waaw, Njaay, na ngeen def. Kon loolu mbir la mu mat a bàyyi xel, lees mat a xalaat la, ndax ñun boroomi xel lañ, di xalaat, di xam li xew ci àdduna bi, di ko bàyyi xel. Waaye nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo libre ci dara, ci lépp. Benn parti politique tënkuñ ñun. Li ñu tënk rek mooy dëgg.
Fu ñu gisee dëgg dañ koy nangu, ak fu mu mën a xewee nag dañ koy nangu, jël loolu xam ne lii mooy dëgg. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag tukki yooyu ñu tukki ci biir Afrique, Afrique moo ci gañe, waaye Sénégal da cee gañe gañaay gu am solo, gañaay gu am solo. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ngeen topp ju bii di ñëw, incha Allah, ñu ñëw ak yéen ci économie Sénégal, ni nga xamee ne kon ñii seen tukki yi ñu doon tukki, ñenn ñi di ko jéem a doyadal, ba ñenn ñi sax nga dégg ñu naan ñoom daa mel ne local rek lañ def, ñoom daal consommé local lañ def, dañuy def local. Ban réew moo fi gañe ci wàllu jëggaani? Amut. Réew mu ci nekk da ngay def consommer local ba am li nga bëgg, di mujj di génn ci sam réew di yóbbu ci yeneen réew yi di leen jaay. Réew ma nga xam ne fa la demoon, ñu naan moom fee mu dem nangam, borom réew mooma day muy Burkina, ki nga xam ne bokk na ci africain yu bari mu doon seen idole. Ñoom lan moom day ba mu demee ci fa Addis Abeba ca Éthiopie, ba mu demee ci Addis Abeba, lan la foofu noonu ci Éthiopie, lan la waxoon? Discours ba mu fa yëkkati mooy moom lii mu sol, yére bii mu sol, waa réewam ñoo ko liggéey. Loolu mooy mbir, te loolu mooy avancement. Te ñun Sénégal loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolay tax suñu économie mën a baax. Sénégal dafa doon réew moo xam ne bokk na ci li doon doxal économie am ba économie am doonoon dox dëgg dëgg ci jamono ba Sénégal di Sénégal, liñ daan jëfandikoo lépp ci biir réew mi la daan la nekkoon, li ci ëpp ci biir réew mi. Ban demee ba bàyyi di jëfandikoo li ne ci biir réew mi, ci la économie Sénégal di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, ba génn ci baaru 20 pays yi njëkk yi. Bi nga xamee loolu ba tàmbaliwaat di ci dellusiwaat ndànk-ndànk, moo waral ñuy doog a tàmbaliwaat di xaw a yéegaan ndànk-ndànk. Te loolu kon danañ ci ñëw. Kon ku ñu topp ci sunu waxtaan wi ci tegu, incha Allah, da nga xam Sénégal bi muy jot indépendance fan la économie am, ban place la jëloon ci économie Afrique, ak fii ñu toll nii fan la ñu taxaw ci économie Afrique, incha Allahu rabbi taala. Di wax ne bu leen ko tàyyi, na ngeen continuer di abonné, tey like vidéo yi, te di ko partager, tey commentaire. Soo ko defee, incha Allahu rabbi taala, dana gën a dimbal, danañu gën a dimbali ci wàllu liggéey bi, te dana taxit ku ci xamutoon da nga ci gën a xame, ba yenn manipulation yi doo ci mën a tàbbi. Li ñuy wax nag duñ ci parparloo, duñ ci def dara, waaye nag ku ci nekk ci dëgg dañ lay indil wan li nga def ak fi mu yegg ak fi nga jóge. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.